Te sëñ Tuubaa dafa wax ni sawara ña ca ëpp mooy ñi dàqa niig niigal, war a wax lu baax, war a def lu baax, di ko niig niigal, di ko xaari mu jëm suba. Ñoom ñoo fa gën a metti ay yuuxu ca sawara. Mooy tax lu baax fu mu nee ci sam xel rek defal, bul ko waaj. Bu dee lu ñuy wax lay waxal. Ndax dëkk bii ñoom ñii tàmbali woon liggéey bi fii, nit noddi na ca jàkka jee dellu ca seen kër ñu dóor ko ci tosbaara ci ba muy bëgg a toskare, takkusaan jot mu rombaat leen dem noddi. Amutam am naam amut.
Am na, am na.
Muy Modou Kara Faye.
Am na waaw.
Fii nii suñ daan répété ñoom ñii, sëñ daam mais Baye Ibra Faye ñooy taxaw ci buntu kër Baye Ousmane Ndiaye di leen garder. Ah, ci seen kanam.
waaw,
Jeex na. Kon dafa am ay jaaruwaay yooyu da ngeen cee jaar yu métti. Xam nga ne kuy dem di répété xasida, nit gàddu yat ne la da nga génn, ñu leen di garder ba mbooloo ma mën a tas, ku ne mën a dellu. Loolu dana la delloo Màkka, dana la delloo ca jamono ju njëkk ja. Xam nga ne dëkk boo xam ne àgg nañ ci boo demee di noddu ñu jàpp la dóor la ci gone ba ngay bëgg a dee, waaye bu noddu jotaatee nga dem noddu, loolu it xew na fi. Dig nañ leen fi dee, dig nañ leen fi dofit de. Am déet.
Waaw.
Waaw, ak ñàkk. Waaw, dee kay gën a metti ñàkk, dafa gën a metti ñàkk. Ne ñàkk moom am mën na caa toftal. Ah, waaye dama leen di wax ni tey bu fekkonte ni nun Yàlla dimbali nañu nu di ko yëg, bu ci toftalut benn tawfeexi sayir nun nu di ko dund rek doy na. Ndax bu la nit gisoon it, ndax bànneex bi gën a neex mooy di dund Yàlla ci sa xol, mooy bànneex bi gën a neex ci bànneex yi. Ndax nit mën naa am adduna ak li ci biiram te du dal, du ko saf dara, du ko dikk dara.
waaw,
Ak dal amul njëg, teg dal ci Yàlla la ne. Dal amul njëg, teg dal ci sun borom subhaanahu wa taala la nekk. Kon nun mënoon noonu di ko dund, di soli sagar sax, mbaa ñu sollu fooyooy, di lekk-lekk gu fooyooy, waaye yëg gi nga ko yëg dalay doy sëkk wa des leneen. Waaye mu teg nu ca nag, tegal nu ca, sagal nu sagob sayir boo xamante fii bari na ñooñ ku si fu seen bët xonqe, yéen ñii la seen xel di dal daj. Ndax defe nañ ni yore ngeen lu dul jeex. Léegi sax dañ naan sëñ bi ko ànd ak moom am xaalis. Loolu la ñuy wax. Te fekk Yàllaa nu bokk sagal rek, man ak yéen nun ñëpp Yàlla moo nu bokk sagal nu sag boo xamante tey am na dayo. Ak cant la goog am na fu mu tàmbalee waaye amul mukk fu mu yem. Kon fu mu toll nan góorgóorlu bu baax, bu naagu mukk nag, bu naagu mukk, waxtu wu ne nañu nemmee ko sunu xol ak sunuy pas-pas. Bu naagu mukk, buñ gis sunu bopp, buñ gis sunuy jëf. Nan gën a fetli sunu laxasaay te gën a farlu te gën a góorgóorlu. Ñaan Yàlla nim nu gindee ci leeram gi jóge ci moom te bàyyi koo ci jóge ci moom tey dellu ci moom mu gindi ñu ci. Yàlla nanu ci saxal dund ci faatu ci daje ngërëmam ak yomal xeer noog sunu njaboot ak bindee fi Yàlla yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa
barakatuh. Yàlla na fi yàgg lool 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 lool.
Jërëjëf tubaarkàlla, jërëjëf.
Lool ba
Mbàkke da nga ñoo sagal waaye am na ñoo xam ne sax seen jabar ci la tas. Ma ne da nga ñoo sagal waaye am na ñoo seen jabar ci la tas.
Ay jabar rek.
Am ñoo xam ne maanaam dañ ne bu dee ci ngeen bokk du leen may.
Ah kay.
Li nga doon wax naan ñëpp dañ bëgg di yéen te kenn du bëgg, du ngeen bëgg di kenn. Loolu moom ak si ñu am ñoom ci lu maanaam loolu ñu daan bañ ñu ngi ko bëgg mënuñu ko am.
na de
Waaw, loolu moom dañ ci def seere. Maag suñ Babacar Diop suñ mbokk ndédéen la nekk. Ñàkk gune dig nañu ko. Toroxtaange gune dig nañu ko. Du ñu daw nii maanaam ñu ne ñoo xam ne maanaam dañ leen daw. Te tey koo ci nuyu sëñ bi leen njëkk a laaj ak na ma sëñ bi taal. Di boole maa sëñ mu taal ma. Waaye li nga xam ne maanaam ñagg-ñagg ja koo fekkutoon mënoo fekkee tax nga loolu moo ci am. Waaye fii loolu nga wax noonu lu nekk daj nañ ko fi. Waaye nag boobu tëbb nga ci loo xam ne nii gaynde sax bu taxawee suñu kanam ñu jaar ko. Man mi nga xam ne maa gën a maa rawam xal fi mu toll nii, dama ñëw naa fee maa ngi ma ne la sëñ bi dina bëgg maanaam ku la tudd dem ci kanam nga ne leen nga ne nu maanaam sëñ Bay Jaxate daan ko dàqe ak i fas te yéen àggugul ngeen àggu ci àggugul ngeen di leen dóor wala ñu leen dàq, kon muñ leen lépp dina ñëw ci kër Mbay Fall. Loo ñu junj lu ne moom lañ gën a doy loon ñi loo ak segut ba danoo ànd danoo nekk ci maanaam li may wax gars yi ne maanaam kenn ku nekk sa intérêt, waaye Sëñ bëgg naa ko, bëgguñu ko, ñu loolu intéressé tuñu. Bañ naa sëñ bi ak bëgguma ko, loolu intéressé tuñu. Ñun daal li ñu nekk, li ñu war ñu ngi ci di ñaan nag sëy sa jëmmu, bañ a bëgg leen lu dul yow. Ñun loolu lay ñaan. Maam Thierno mais maam Thierno Ba mais fa mu doon liggéey lu nekk dégg na ko ba loo ko fa jële. Tey ba mu waree oto bi dama ne ko jaaral ci péncam xël, jaar ci mbarasaan nuyoo, ndax ak cant la. Noonu la ko doxale ak cant maam das koy fësal. Yàlla na suñu borom saxal ci loolu nag, saxal ñu ci kippaar gii nga xam ne lii nii duñ ko def lenn lu dul sa jëmm ji. Jërëjëf Mbàkke,